C'est bon. Alors Cheikh Ibrahima Fall, jaajëfal la bu baax a baax. Nga dab nu ci li nga xam ne nag moo di ci waxtaan bi. Alors di la nuyu, di la dalal si 313 digital. Nga tombeek juste nuy waxtaan ci li nga xam nag moo di situation réew mi ak caravane yi nga xam ne attaqué nañ ko. Bi si mujj rek mooy li xew fële ca Saint-Louis. Avant ñuy ñëw ci biir Ndakaaru ak meeting bi nga xam ne wala caravane bi Pastef amaloon nag démb, nan nga jàngatee attaque bi nga xam ne am na fële ca Saint-Louis, bu bëri ay ndaw yoo xam ne jot nañ si am ay gaañu gaañu? Mu mel ni kat loolee dañ ko jël teg ko ci ndodd ñi nga xam tey jii ñoom ñooy coalition Sàmm Sa Kàddu ba dissoudre Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany, Papa Djibril Fall ak Mamadou Mansour Faye.
Waaw, loolu de xam naa fi ma ci ubbee sama kàddu bi ci njëkk mooy li am. Ñun ñëpp dañoo war a dëppoo ci ne wërta woon a am. Li tax ñu jàpp ne wërta woon a am it mooy ku déglu discours président Ousmane Sonko ci ni mu waxee ci mbir mi ak li xew ni mu xewee, nga xam ne dañuy wax ne li xew lépp xew na, waaye moom fi mu tàmbalee dafa wane ne mbir mi moom yëgaloon na ko ministre de l'intérieur. Nga xam ne ki ko war a renseigner, ki mu war a renseigner moo koy renseigner, xamal ko ne ko am na luy bëgg a nuyoo te duggaguñ ci famille jëm. Jënd na lii, jënd na lii, jënd na lii, te mboolem yi mu waxoon ci discours am démb, bi ñu jëlee ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak moom, fekk nañ lu ëpp loola wala sax lu mu tuddul ci biir ko caravane bi. Mbir mi le 27 mu commencé Dakar. Bi mu commencé, ñu tuumaal ci Abbas Fall, te ñëpp xam nañ ni li ñu jot a gis ci vidéo yi wane wut ne loolu Pastef def ko amul leen benn intérêt, parce que weesu nañ fu ñuy xeexee, fu ñuy liggéeyee lañ toll, te xeexuñu woon, dañ doon défendre seen bopp. Bi loolu xewee, bi xew Koungheul, ñun ñëpp gisandoo nañ ko, teg ci suñ bët, muy loo xam ne lii raam ci ñag ba la jëm, te wala fi wax nañ ko te gis nañ ko benn par benn, fi mu tàmbalee ba fa mu jëm nekkul lu bette. Xam nga lu bette mënees nañ koo layal daan ne dafa bette ñëpp te léppay bette. Nit day am lu ko bette ci yaramam, di ko am lu ko bette ci këram, di ko am lu ko bette ci alalam. Waaye li xew ci violence nekkul lu bette, luy raam la ba agsi ci ñag bi ñu gis ko mu gaañee. Bi mu xewee Koungheul, même dérapage yu ndaw yu tuuti noonu, bi ñu duggee Mbàkke gis ngeen ko ci booy yu doon yuuxaloo Sonko. Bi ñu duggee la même chose Diourbel, gisaat nañ lu mel noonu. Li xewoon Koungheul kese doyoon na tegtal ci ministre de l'intérieur. Waxu ñun yëguñu woon ne président premier ministre woo na ko, waaye bu ko woowutoon sax moom moo war a woote. Waaye ginnaaw li xew Koungheul, ci le président de la République jugee Arabie Saoudite dem Turquie. Bi mu dikkee ci la def conférence bi, wax ne dinaa wax ministre de l'intérieur mu jël tous les matuwaay. Bi mu ko jëlee ñuy raam boobaak léegi, campagne bi 15 fan nangam la, le 27 la commencé, war a jeex le 27, ñu egg si le 12. Li xew ak Saint-Louis dafa wërta woon a mën a xew. Ñaara tax wërta woon a xew mooy première chose, ñaari coalition dajewuñ, benn coalition moo fa nekk. Fi mu jaar, Ousmane Sonko jaar na fa ak mbooloo mu takku, def la muy def, dugg lam dugg Khombole ak fa mu war a jaar yépp, waaye gisoo fa kenn koo xam ne mi ngi wax ne sax man dama doon daw ba sama dàll dagg. Te mbooloo mu toll noonu fu ñu dajee war nañ faa dégg ay incident yoo xam ne sax ci seen biir ci ni ñuy xaraj dañ loo baak xar-xar loo ba yooyu yëpp da ngay gis ne amu ci. Bi Ousmane Sonko génnee, ñeneen ak ñeneen jaar nañ fa, loolu amu fa. Kon Barth lañ war a lijjanti moom ñi mu àndal, lu tax fépp fu mu jaar ay di fa am. Te loolu jàpp naa na Barthélémy Dias, képp koo xam ne xam nga ko lu jiitu 2007, ci bi ñuy dàq élection bi opposition bi di boycotté élection législative yi, ci Ousmane Tanor Dieng ak Moustapha Niasse ak ñooñu ñëpp dem ci Yàlla, Yàlla ko Yàlla yërëm, di nga comprendre ban façon nit la. Nit la koo xam dafa jàpp ne moom li mu bëgg ci jaay nit ñi ne leen am naa kàttan, am naa doole, te du ko def ci jëmmi boppam lu dul recruter ay nervi wala recruter ay ñoo xam ne dañ koy def. Loolu laa jàpp ne ñun ñëpp dañ ko war a déplorer. Li xew Saint-Louis mbir la moo xam ne dafa ëpp ci am réew, ëpp ci jàmm, ëpp ci kuy dox jàmm. Ndax bi njëkk du xeex. Bu doon xeex la nga mën a wax ne ñaari nit ñuy xeex, xeex xeex ñaara koy def, waaye xeex amu fa. Kon agression moo fa am. Agression bi liy tegtale ne am na mooy amee wut ci mbedd mi, dañoo topp nit ñi ba ci seen biiri kër, ba ci seen biiri place, fekk leen fa, ñëpp gis ko, ñu dóor leen jaasi. Te lu jiitu dóor jaasi gi, da ngay gis ne nit ñi, waxuma la daw ba dugg sa biir kër doy na, waaye làqatu foo xam ne bëggoo ko la laal. Bi ñu egsee, ñaari mbir nga ci seen mooy kenn ki dafa dem ci coffre ba lijjanti ji xaalis, kooku xam nga ne sax nit ki yitteelatu alal la ko yitteel. Deuxième chose, nga gis it ñu fekkaat xale bu ndaw, jam ko jaasi, dóor ko li ñuy dóor ba noppi doggalewaat ko. Kon loolu dañu jàpp ne ministre de l'intérieur, lu jiitu Ousmane Sonko di ko woo ba mu def, waroon naa mën a am matuwaay yu toll ne lu mel nii wërta woon a am. Lu wërta am nag, bu amee ci mpenc, dañoo war a xool kan moo def lu mu wërta def. Man jàpp naa ne première étape foofu laay mën a duggee ci waxtaane. Bu ñu egsee ci biir développement yi, dinaa ci indi yeneen i Conclusion.
Alors ba tey ci point boobu nañuy des, parce que ñu si bëri dañoo jàpp ni carrément ay garde corps kii di Barthélémy Dias wala coalition Sàmm Sa Kàddu ñoom ñoo def li nu mel. Ñu si bëri jàpp ni carrément déedéet, ay nervi ñoom ñoo ko def. Bi loolu amee, police génnee na li nga xam nag moo di communiqué, matériel yu ñu saisir si ñoom, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, muy ay jaase ak ay gilet pare-balles, ay motrague ak yeneen ak yeneen, ay xeetu jëmtukaay yoo xam ni ci wàllum défense la. Bi nga gisee loolu, sa xel ci lan la njëkk a jàpp? Ay samba boy yu infiltré li xam moo di caravane bi, wala ay garde rapproché yu coalition Sàmm Sa Kàddu la?
Bi ma ko gisee, ñaar laa gis. Damaa gis ne ku ànd ak i way yëfi way yi lu ñuy def. Barth moo ànd ak ay wayu ak ay sàcc, ànd ak ay nit ñoo xam ne dañuy agressé.
Oui.
Loolu mooy li xew, ndax nit ku nekk ki nga àndal bu ànd ak yow buy def ay jëfam lay def, mënut a def say jëf, jëfi boppam lay def. Te jëfi boppam jëm def dañ ñu ko wan. Première chose bi nga ko gisee ba police saisir ko ba noppi, ñaar laa évoqué, mooy renseignements généraux yi lu ñu fiy jëriñ. Rawatina ñu renseigner leen, avertir leen. Bi ci njëkk li tax kenn mënu koo défendre fenn mooy loi bi daf koo tere. Dafa tere période électorale, même ki nga xam ne dafa am jox nañ ko mu sañ a yor ngànnaay ci boppam. Tere nañ ko période électorale mu yor ko. Nga yor ko, non seulement génne ko, génnewaat ko, waaye nag jëfandikoo ko ci koo xam ne sa askan kese la. Loolu man dama jàpp ne man fi sama xel njëkk a dem mooy ne dañoo war a interpeller waat ministre de l'intérieur, mu taxawaat ci mbir yi. Te lu mel nii dafa am beneen bunt bu mu war a ubbi. Bunt bi mu war a ubbi mooy lu mel nii ñu fexe ba une bonne fois moo bañ a am, mooy rupture bi am ci réew mi. Am ci garde corps yi, am ci mboolem ñoo xam ne ñi ngi ànd ak candidat yi. Te loolu li koy may Sénégal buñ jugee ci lii mooy garde corps yi nga xam ne dañuy ànd ak mbir yi, caravane yi, buñ ci jëmatee seen kaaraange, ministère de l'intérieur di leen ko jox. Dëkk bu ñu mën a dëkk am na police, am na gendarmerie, am na renseignement généraux, am na lépp. Loolu jàpp naa ne bu fekkoon ne bi ñu fay dugg ñaari coalition dugguñu fa, ñaari caravane dugguñu fa, lu leen encadré lu yomb lañ. Nit boo ko xamee ci jubadi, bu dikkee ci sa dëkk nga bañ mu def fa ak jubadi, da ngay teel a jublu ci moom balaa moo yegg ci jubadi ga. Damaa jàpp ne Barth moom mooy nit koo xam ne fu mu dem dañ ko war de surveiller. Léegi nag yi muy def dafa am lu waral moom mu koy def. Ak ñi mu àndal mooy liñ naan wolof yi dañuy wax ne ku ñàkk ñànk. Loolu Barth looloo ko dal. Li ko dal mooy Barthélémy Dias xam na ne bu élection amoon suba mu ñàkk mairie de Dakar. Bu àndatoon ak Ousmane Sonko du ko am, te fii mu jëm du ci am dara. Lii mooy li xew. Barthélémy Dias amul lu mu mës a am ci politique loo xam ne amee ko ci Dakar. Benn yoon lañ ko mës a def ci liste nationale, mooy injustice bi président Macky Sall defoon 2012. Bu ko weesoo, bu nekkee maire Dakar la ko doon, bu nekkee député Dakar la ko doon, bu nekkee ne maire Sacré-Cœur Dakar la ko doon. Kon su gisee génn biir Dakar naan day wut liste nationale, loola mooy problème. Ci biir loolu dafa am koo xam ne daf maa jeexal ci biir coalition bi avant may egsi ci agresseur bi. Mooy ki ñuy wax Pape Djibril Fall.
Pape Djibril.
Li tax mu jaaxal ma ñaar la. Mooy ne dañ ko wokk fii ci place de l'Obélisque ay yuuxu kese, mu gën def conférence de presse, def agression bi, wax ci la mu wax, wax ci waxin wu ñaaw wam waxoon. Leneen xewaat ci keneen, lu xew mu tiwit. Tey mu ànd ak ñiy def ñaawteef gi te nanguwut a yëkkati kàddoom lu dul taxaw di défendre mbir mi. Kon da ngay gis ne li tudd cohérent amul ci nit ki. Nit li mu war a njëkk a def mooy xam mooy kan, xam li mu bëgg, xam fan la mën a jaar ba yegg ci fi mu bëgg pour mën a développer li mu war a def. Man dama jàpp ne ci Barth moom ak ñi mu àndal ñëpp ñu munta am dara, bu ñu àndee di wut dara te xam ne dox ba ci yàgg xam ne duñu am dara, seen xol yu bon yooyu ak métit yooyu mën na leen a dal ba dootuñ mën a engrais seen liggéey. Dama jàpp ne ku mel ne Barthélémy Dias li muy jëfandikoo loolu kese la.
Alors ca ginnaaw loolu, Ousmane Sonko ak parti bi di Pastef dugal nañu plainte contre Barthélémy Dias, contre Bougane Gueye Dany, Mansour Faye maire Saint-Louis ak Pape Djibril Fall pour rek nu leeral mbir mi. Sànq da ngaa tudd li nga xam nag moo di renseignements généraux, nga ni nan la ñuy duggee ci campagne depuis daanaka 2 fan des pour campagne yi jeex, nuy soog a teg loxo matériel yi nga xam ne am na ci yenn caravane yi. Tey jii da ngaa jàpp ni taxawaay bi ministre de l'Intérieur waroon def, wala ñi nga xam nag moo di service renseignement yi dañ ko deful, wala aussi ak aussi plainte bi nga xam ne moom la parti bi di Pastef dugal, ana lan nga siy xaar comme jeexatal?
Plainte parti Pastef moom, li ma ciy mën a wax, boo nekkee ci réew di doxal dëgg, bëgg a jaarale mbir yi ci yoon, buñ la tooñee da ngay dem ci yoon. Ousmane Sonko lim def ak parti Pastef mooy yoon. Parce que ne réew mi ñoom yoon la ñu prôné, ci yoon lañ mës a jaar, ci yoon lañ nekk, kon ci yoon la ñuy mën a dellu pour yoon jox leen dëgg. Loolu ñu def moom ci plainte bi mooy li légal. Mbir nag bu xewee ñaara fa mën a nekk, mooy fajal sa bopp wala jaar ci yoon. Bi Ousmane Sonko génnee ak ci méthode bi nga ko wanee vidéo yi, fekk ko mu tolloog jam ñaajo ci koo xam ne sax njaboot lañ, nga xam ne sax njaboot xeex nañ lu nekk ngir ko jot ci, sacrifier lu bari ci seenug dund, nga gis leen ñu leen di sacrifier te nga yor doole, yor jàmmi réew mi, nam réagir na la mën a réagir. Waaye comme am na kilifa bi mu dellu si waatee wax naa ko njabootam te ñëpp déggal nañ ko. Loolu mooy première chose, ndax xam na ne ci liñ ko doon woo bu leen ci fekk si woon mooy xam nga xeex day réeral dëgg. Ñoom liñ bëggoon Xuloog Ousmane Sonko, nit ñi xeex dëgg ji réer. Su ko defee mbir mi dootuñ wax waxi élection, dootuñ wax transparence, dootuñ wax mbooloo. Lan la ñuy wax? Ñaari nit a xeex, ndax xeex moom bu xasee am attee am. Waaye nit boo xeexut ak moom duma ko ba noppi ci la ngeen di xëccoo, su boobaa bu leen yoon attee dina la jox ñaari dëgg. Mooy ne Yàlla dalay fayul fay la. Loolu la Ousmane Sonko jéem a def, mooy ne dañ koy tooñ mu muñ, Yàlla dina ko fayul fay ko. Te loolu bañ tàmbalee ba lépp ci la Ousmane Sonko nekk ak Sénégal yi. Loolu mooy première. Bu fekkee ne nag li nga wax ci wàllu ko ministre de l'intérieur, ndax def na li mu war a def, defu ko, loolu du man maa koy wax, du yow yaa koy wax, waaye jamono moo ñuy wan li xew. Te wolof yi dañuy wax ne dëgg du romb yi noppi di tàbbi ci yel. Mbir mënoo koo fekkee dund ko, xam ko, gis ko, di wax lu contraire rek li nga dund. Li xew ci réew mi mooy premier ministre moo wax ne moom moo renseigné ministre de l'intérieur ak ministre de la justice, wax leen ne leen diw jënd na ay ngàndaay, def na lii ak lii ak lii ak lii, te li mu bëgg dal ci sunu kaw. Xam nga loolu dafa leer. Moom bi mu xëyee, Ousmane fexe na ba amul fenn fu muy dajeek ñoom. Fu mu mën a jëm dina leen jiitu ba duñ ko dab. Ousmane ni mu leen jiitoo ci jamono ni leen dina jiitoo ci caravane. Bokkuñu ay yoon, bokkuñu ay programme, bokkuñu fa ñuy dem. Léegi nag comme loolu am na, nga informé ko. Mbir mi xew Dakar, xew Koungheul, xew fépp, ngay seetaan ba deret di ci am, su boobaa dañuy wax faay am na. Ndax dëkk bu mu mën a dem am nga benn coup appel boo xam ne police nga fa, gendarmerie, te yaa yor l'intérieur, te boo ko defee loolu dafa am. Léegi nag ko war a wattu te wattu woo, bu ay amee dañuy wax lan mooy responsabilité, situer les responsabilités moo tax ñu koy tudd. Ndax bu réew mi awee ci jàmm, def li mën a def, soo ëllëgee dañ koy saluer. Dinaa ci joxe exemple: élection présidentielle yi am, moo gën a metti, ëppoon yaakaar, gën a def nangam, ki ko organisé bi ñu ci génnee ñëpp dañ ko saluer. Li ko waral mooy incident amu ci. Bu ci amoon duñ ko saluer, dañuy jàpp ne li mu war a def defu ko. Kon mbir mu nekk ki ñuy delloo njukkal la, bu ci ay amee yow lañ koy delloo. Looloo waral nit ñuy tudd ministre de l'intérieur. Waaye bu ñu sañoon sax ñi ko tànn, ni ñu ko tànnee, ni ñu ko saluer woon, ni mu xamee yoon, ni mu ci yeggee, mu am ndam, ndax ñun ñëpp ku ànd ak Ousmane Sonko ndamu réew mi nga bëgg, te loolu ngay wër. Te jàpp naa ne am ko yomb na, def li nga war a def kese lay laaj.
Exactement.
Waaw.
Alors doyen, yow aussi boo amee question mën nga ko laaj Cheikh Ibrahima. Démb Ousmane Sonko dafa ñëw Ndakaar fii. Barki démb dafa dikki doon discours. Ñu si bëri yaakaar ni Ousmane Sonko dafay dekkilaat gatsa gatsa bi nga xam ni moom la nekkee woon ci opposition bi. Démb mu ñëw yëkkati li nga xam nag moo.